Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina yéen ñuy suivre seen si biir Grand Théâtre TV. Ah, nuyuwaat nañ leen, ziar leen comme ni ñu koy waxee chaque jour rek. Fépp fu ndaanaan yi nekk, képp ku bokk ci làmb, fépp foo mënti nekk, ñu fekk la fa, dékk la suñu micro, waxtaan ak yow ci tolluwaayu làmb ak ci moment bi ñu toll ci biir làmb. Moo waral tey ñu ñëw fi nga xam ne mooy Aslem, seet si koo xamante ne bii mi ngi liggéey lu am solo ci biir làmb, muy président des jeunes amateurs di Gora Ndoye. Ah, dañ koy bàyyi mu nuyu ñuy suivre Grand Théâtre TV, ñu waxtaan ci wàllu làmb. Kon Gora, maa ngi lay siyaar.
Waaw Thier, maa ngi lay dolli ziar, vraiment di nuyu auditeurs yu Grand Théâtre TV yëpp, ñi nga xamante ni ñoo koy seetaan yëpp. Waaw, di nuyu aussi tamit les amateurs, rawatina nag les jeunes amateurs de lutte. Vraiment di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, di sant Yàlla bu baax a baax bi nga ma fekkee fii may liggéeyee tey, pare pour def ak man interview.
Ci bu ñu bëggee xam lu ndaw rek, jaar-jaaru Gora ci biir làmb ba tey mu toll fi mu toll ci biir làmb, nan la?
Waaw, jaar-jaaru Gora ci biir làmb mooy benn jeune la rek bu dëkk Pikine, yàgg fréquenté ay mbër, yàgg ànd ak aussi ak ay mbër, di dem mbapat, dem ba virus làmb dugguma. Mais lu jiitu loolu aussi tamit dafa am champion bu mag bu tuddoon Papa Kane, nekkoon Caaroy, dëkkoon suñu koñ, ñu daan ànd ak doomam Cheikh Kane ak ñoom Ndiaye Malick. Foofu la ñu Papa Kane, le prince de l'arène.
Le prince.
Ndeysaan, Yàlla dogal vraiment ay doomam aussi tamit ñuy ànd, ñoom Cheikh Kane, mu fay tëgg ay mbapat, ñoom Ndiaye Malick, ñoom Baboy daan fa ñëw di fa bëre, ñoom Xaarim Ndiaye. Vraiment ñu fa daan gis ñoom Ousmane Diop, mbëru Caaro yu bëri daan fa ñëw. Loolu fi la ñu virus làmb duggee. Yàlla dogal aussi tamit Amath Sène nekk suñu frère, ñu koy fréquenté. Vraiment ñu dem a dem a dem ba virus làmb dugguñu. Mais ki gënoon a nekk sama mbër ba ma daan àndal nag mbapat nag moom, nga xam ni moom moo nekkoon sama lépp, moo nekkoon Pathé Balde. Moo ma gën a dugal ci làmb.
Mais nag mën nañ xam Gora, maanaam am na jaar-jaar ci làmb bu sax boo xam tamit du ko fàtte.
Waaw, jaar-jaar ci làmb bu ma dul fàtte moom, yaakaar naa ni bu ma ko dee wax du ma gëm naa ne du ma fi jógee, ndax maa ngi rappelé keroog bi nga xamante ni Eumeu Sène bëre na ak ki nga xamante ni mooy Mbaye Diouf, seen premier combat. Keroog bi làmb ji tojee, bi ñuy génne làmb ji, daanaka mën naa wax ni ay xeer la ñu génne làmb ji. Waaw, ak xeex bu metti, parce que boobu temps xam nga diggante Pikine ak Fass, ñëpp xam nañ ne derby la woon. Ñu génn fa stade bi, génn bu doy waar. Maa ngi rappelé aussi Bapatu Boy Bambara, fii ñëw naa fi Grand Dakar. Vraiment ci biir géew bi yoonu am ko doon arrière loo nit ñi, yoroon benn ceinture di ko dóor, mu dal ma ciy jël. Vraiment jour boobu bi may ñibbisi aussi, sama jëb bi dafa neewi. Vraiment mu nekkoon lu ma metti, mais comme làmb moom moo ko loolu ñoo ànd. Waaw, mënta ñàkk, surtout ngay ànd ak ay mbër di ñëw mbapat. Waaw, lu ne rek mën nga ko gis daal.
Léegi moment boobu ni làmb doon doxee ak tey fi làmb toll ni muy doxee nii, noo gisee changement bi?
Waaw, moment boobu nag ak fi làmb toll nii, vraiment am na changement, parce que bu ñu waxalee Yàlla, vraiment làmb léegi dem na ba am stade boppam. Te bu njëkk dañ daan ñëw Iba Mar. Stade Iba Mar, ñëpp xam nañ ni stade football la. Gis nañ ni aussi tamit Iba Mar bu ndaw bi aussi stade handball la. Gis nañ Demba Diop, bu ñu fa daan bëre dañ daan sotti suuf ci biir géew bi. Des fois mbër daanu, nga dégg ñu ne dafa tarxiis, parce que ndox bi ñuy sotti ci kaw bâche bi des fois day di tax. Yooyu yëpp tamit ñu ko daan jànkonteel. Tey nag làmb changé na, parce que léegi ñu ngi bëre suñu kër, muy arène nationale, nga xamante ni benn sportif ñi mewu fa fekk làmb ne ko loo fi def. Foofu mooy suñu kër, muy arène nationale. Kon gis nañ ne changement am na par rapport aussi tamit ak cachet yi nga xam ne mbër yi ñu ngi koy fayee ko moment bi ak jamono jooju noonu nekkul benn.
Da ngeen yàgg a jooy arène nationale, am ngeen arène nationale. Ndax làmb li mu doon jooy am na ko? Ndax maanaam gis na si njëriñam bu baax a baax a baax a baax actuellement nii?
Waaw, làmb li mu doon jooy, mën nañ wax ni bu doon 100% la, ñu ne 80 yi am na ko, peut-être 20 yi moo des. Ndaxte bu ñu xoolee ne arène bi, moment bi ñu toll nii, gis nañ ne au moins xaw na am tuuti yërmande. Ndax su ma juumulee, il paraît que depuis saison bi ibbi ba léegi, promoteurs yi tëgg yëpp dañ leen teggil charge yi fa amoon, kenn fayul stade bi, frais d'organisation lañ leen di laaj pour deux comme 200 000. Te loolu yaakaar naa amul woon année yi passé, ndax ñoom ñëpp ñu ngi doon wax ne carrément affaire dafa cher. Waaw, te it am nañ ci yaakaar ne peut-être ministre bi dégg na leen, muy monsieur le ministre Matar Ba, ñu koy nuyu de passage. Gis nañ liggéey aussi tamit bu rafet bi muy def ci làmb. Waaw, ñu gis ne tamit vraiment mu ngi déglu waa làmb, ndax à tout moment mu ngi rencontré, ñu koy wax li nga xamante ni mooy jàngoro làmb. Te it yaakaar naa ne mu ngi ciy jël ay matuwaay.
Léegi làmb ji la ñuy kaas ne arène dafa seer, ndax Gora jàpp na ni war nañ ko mën a wàññi, au moins wàññi si loo xam tamit làmb dina ci jéeg boppam 100%?
Waaw, si arène bi war nañ ko mën a gën a wàññi, parce que tamit arène bi pour làmb la. Tey bu ñu ko tëggee, bu ñu ko taxawalee, làmb moo tax ñu taxawal ko. Comprendre nga? Kon war nañ ko mën a wàññi bu baax, parce que promoteurs yi aussi tamit ñëpp yamuñu. Tey am na promoteur yoo xamante ni am nañ chance di tëgg grand combat yi, am na promoteur yoo xam ne amuñu chance boobu, espoir yi la ñuy tëgg. Mais tey ki nga xamante ne tey budget am yeggul fenn fi, nga bëgg ko fayloo stade 1 million ak frais d'organisation, vraiment dafa xaw a métti. Bu ñu sañoon ñu gën ko wàññi ba nga xamante ni promoteur yu ndaw yeeg yu mag yëpp dinañ mën a xaj ci stade bi, wala képp koo xam ne yaa ngi tëgg, nekk promoteur bu ndaw, ñu luyee la rouge bi ci suuf, mu leer leen ni tey jii kii du dépasser rouge bi, ñu wàññi prix bi. Bu fekkee ne tey jii grand combat la, comme tey ñu ngi jëm ci 4 avril, muy Eumeu Sène ak Lac de Guiers.
Mais ñu loué la stade bi yëpp, muy vert, jaune, rouge bi yëpp, nga occupé lépp, prix yi bañ a yam quoi. Waaw, bu boobaa dina gën a oyof ci yenn promoteurs yi.
Léegi am na kuréel boo jiite, ñu ne kuréel jeune amateur. Pourquoi jeune amateur? Lu muy signifier ak lu muy tekki ci biir làmb?
Waaw, kuréel gi ma jiite muy jeune amateur, li muy signifier, yaakaar naa bëri na lu ma koy wax, mooy que ni làmb ñun dañ ci ñëw fekk suñu ay papa, fekk fi suñu ay ndijaay, fekk suñu ay grand frère, ñu yàgg ànd ak ñoom, di ànd ak ñoom, di liggéey ci làmb. Tey dem nañ benn moment boo xamante ni gis nañ ni comme ni ki fi Alioune Sarr nekkee rek yàgg fi, monde làmb yëpp ne daf fi yàgg, daf fi yàgg, daf war a dem, te ñëpp xam ne liggéey na ci làmb. Mais liggéey nag day toll moment boo xam ni da ngay def loo xamante ni mënatoo def lu ko raw. Waaw, làmb dafay am foo xam boo fa xasee ba yegg rek, moom mooy yeggal nga quoi, mënatoo def lu raw li nga defoon. Ñu gis ne amateur yi fi nekkoon depuis suñu papa Ibra Diop nekk fi, jóge fi, jóge fi, jël lengee jox du Jaañ. Du Jaañ 2002 lañ ko fal comme président des amateurs. Bi ñu koy fal, ñun ñu ngi toog nekkoon ci bureau bi di liggéey ak moom. Ñu dem benn moment gisatuñ ko, ñu gis Cheikh Sarr. Lamb di réclamer président amateur, ne gisuñu président amateur, ndax gisuñu, sentiruñu suñu bopp ci Cheikh Sarr. Ñu amaat yaakaar ci moom, du Jaañ, mu ñëwaat jëlaat relève bi, continuer waat intérim bi. Mais diggante bi aussi tamit dem nañ benn moment ba sentiratuñu daal du Jaañ, sentiratuñu kenn, parce que tamit amateur dafa am lu leen di jiite, mooy que ni da ngay fréquenter amateurs yi, di leen nemmeeku, di dem ci ñoom, di xam li leen metti. Bu làmb amee nga ñëw toog ak amateurs yi. Man mën naa bu làmb amee ma ñëw dagg billet loge dem toog, mais fi amateurs yi di toog, boo toogee loge doo xam seeni problème. Amateurs yi dañuy ñëw làmb fekk toilette yi du set. Des fois nga ñëw làmb fekk fi ngay toog duñ ko nettoyer. Des fois nga ñëw làmb, problème am, nga gis ne président bi moo war a wàcc dem dénoncer loolu, wax ak promoteur bi, xamal ko ne ko amateur dañu ñëw. Des fois da ngay ñëw Iba Mar, gis géew bi, journaliste yi wër ko, wala nga gis mbër yi seen enceinte yi ñëw wër ko, doo am kenn ku la mën a kaasal. Bëri na tey jii mbër yoo xam da ngay ñëw, amateur yi dañuy ñëw ci làmb, du ñu am lu leen neex ba ñibbi te duñu xam fu ñu koy kaasee. Loolu moo waral association des jeunes amateurs juddu. Mu juddu aussi tamit ci défendre intérêt amateur, pas intérêt benn promoteur wala pas intérêt benn nitu làmb. Ñun suñu intérêt mooy défendre amateur. Ci loolu la ñu fi tegee te ci loolu la ñuy dox ba keroog ñu fiy jóge, keneen ñëw continuer liggéey bi.
Kon yéen da ngeen jàpp ne ki fi nekk di Doudou Diagne défendrul intérêt amateur yi, te amateur yi ñoo dem ba xam ne kit war na ñëwaat, ñu woo ko mu nekkaat président des amateurs.
Waaw, non, loolu benn gang la woon rek ci ñoom bu ko woowaat.
Benn gang.
Benn gang la woon bu nekk ci ñoom, parce que ñoom dañu am benn link boo xamante ni tey dañuy ñoom ñuy joobee mooy ba kii dafay nekk quelque temps, xajal keneen ñëw. Déjà loolu ñun gisatuñ ko, parce que gis nañ ne léegi moom buy ñëw sax, du Jaañ du ànd ak sax cinq personnes yu mat, ay trois personnes lay àndal, parce que il paraît que seen association bi amatul kenn ko fa ne. Secrétaire général bi dem na, vice président amu fa, amuñu trésorier, amuñu commissaire au compte, amuñu tamit kenn koo xamante ni tey mu ngi fa nekk. Gis nañ ko ci tout récemment bi ko Fallou Ndiaye tuddee drapeau bi muy ñëw, ñetti nit la àndal. Président des jeunes des amateurs tey buy déparé këram ñu tuddee ko drapeau, mbooloo moo ko war a topp, parce que amateur u Sénégal yëpp xam nañ niñ toll. Mais tey jii ñëpp xam nañ ni ñii vraiment daal doxaluñ làmb. Ñun association des jeunes amateurs bi ñu tijjee ak léegi, bi ñu commencé ak léegi, bientôt 4 ans, mais ñu ngi sentir ne carrément ñu ngi réunir, di def social, di booloo, di demalante. Bërki demb laa dem ba ngeeñeen ci benn suñu benn copain bu tudd Jogoy bu doon def mariage. Damay dem fu ne ci àll bi di fekk ji amateurs yi ci seen i xew-xew, muy bànneex, muy naxar. Loolu la ñuy doyee président amateur. Lépp lu amateur yi soxla nga di ko kaas. Comprendre nga, bul xool rek yow mën nga lii rek, keneen mënul lii. Boo ñëwee toog gis loo war a wax, nga dem wax ko. Micro central bi bu fekkee dafa désordonné, nga ñëw wax ko. Bu làmb amee problème, nga taxaw kaas ko ba ñii xam ni kat lii mooy intérêt amateur.
Mais moom mi ngi kaasal amateur yi, mi ngi kaasal njabootu làmb.
Non, mais loolu daana am bu njëkk, mais pas même moment bi, parce que moment bi moom am na làmb yoo xam sax du ko ñëw.
Léegi yéen da ngeen jàpp ne maanaam moom rôle am ci biir làmb defatu ko.
Non, rôle am ci biir làmb defatu ko, parce que ñoom ay mag lañ ceer. Gis nga, làmb mooy li may wax chaque jour rek, làmb xale. Et puis loo gis rek day am continuité. Tey mën nga wax ne tey 10 ans ci ginnaaw, yéen seen génération bi, ku leen ni woon di ngeen yor micro di def reportage làmb, du ngeen ko gëm. Àdduna day dox. Tey du Jaañ mënu fi nekk 2002 ba 2021, li mu mënoon ay moroomu rakam ñëw mën ko, mën sax lu raw lool, parce que ñoo ko ëpp jot. Tey mën nga ni samedi passé gis nañ ko arène nationale, mais dimanche ñëwul parce que sëñ Modou moo tëgg. Espoir yi jaralu ko déplacé ñëw arène nationale. Te ñun ceer, ñun làmb daf ñu jaral. Ñun ay doomu banlieue lañu, daan jóge Pikine di fekk làmb fu ne, dañuy dem sax ci région yi di seetaan ay mbapat. Kon làmb daf ñu jaral. Moment bi ñu toll nii, dañu bëgg ñoom ñi nga xamante ni ay mag lañu, ñu retourné wu ñëw topp seen ginnaaw rakk, te xam ne léegi seen rakk yi màgg nañu, mën nañ lépp lu ñu mënoon ba mën lu ko raw. Ñu ànd ak ñun, gunge ñu, duñu jox ay conseils. Ñun loolu la ñuy xaar si ñoom, mais pas ay rivalante, ay jeune amateur, ay président amateur pas wala leneen. Nañ ñëw bootu ci ginnaaw xale yi, ànd ak ñun ñu liggéey.
Mais est-ce que tamit nekkoon na xale yi ñoo war a ñëw bootu ci mag ñi, mag ñi teg leen ci yoon, ñu mën a liggéey doxal?
Non, xale yi mënuñu ñëw bootu ci ginnaaw mag ñi, parce que mooy li ma la wax Thier, man Doudou Diagne bi ñu koy fay 2002, bureau bi mu yoroon yëpp mën naa la ko limal kenn par kenn, ñi fa nekkoon ñëpp xam naa leen.
Bëri na ci tey ñoo xamante ni ñii ay ménager lañu, bëri na ñoo xam ñii ay journaliste lañu léegi, am na ci ñoo xam ne ñëwatuñu làmb, am na ci amateur yu mag yoo xam ne ñëwatuñu làmb. Li may wax nii moom xam na ko, te bu ko seetaanee dina xam bu baax li ma koy wax. Bëri na ci amateur yoo xamante ni dañu gisatul seen bopp ci làmb. Barki démb maa ngi ciy waxtaan ak benn ancien amateur bu tudd Pam Ndiaye tool bu yàgg ba may wax ndeysaan ne ma vieux Ibra Diop bi nekkoon ancien amateur yi dafa feebar, mu ngi Kaolack. Fii may wax ak yow nii, gisuma benn ci nitu làmb bu koy tudd bu yëg ni sax feebar na. Ñun les jeunes amateurs ñu ngi préparé pour dem Kaolack seeti ji ko, parce que kooku bu ñu dee wax amateur, ginnaaw Yàlla ci moom la affaire bi sosoo. Ñun lépp luy doxal làmb ci la ñuy dox. Jógee nañ fi dem si ba Gambie di fa représenter amateur yu Sénégal. Kon ñun Sénégal jarul wax. Moment bi nag làmb dafa toll foo xam dafa war a changer ci lépp. Ni fi Alioune Sarr jógee ñu am CNG bu bees, ñoom noonu la ñu war a mën a xajalee seen rakk yi ñu ñëw représenter làmb di ko doxal mu yegg ci niveau boo xamante ni kenn foogu ko woon. Ñun loolu la ñuy souhaité.
Am na lu ma jaaxal. Jeune amateur ak kuréelu du Jaañ la may son problème.
Non, amuñu benn problème.
Parce que des fois damay dégg ci yenn kàddu yi day mel que moom day déranger quoi.
Non, pour même pas, parce que tamit xëy na yenn ñu comprendre rek ñooy yaakaar loolu, mais ñun du Jaañ yàqaluñu dara, vraiment yàqaluñu dara, parce que tamit tuddee nañ ko fi drapeau.
Mais nag jeune amateur dafa xaw a teg bët du Jaañ de.
Non, loolu.
Loo wax ñu ne na fi jógee lii wala laa.
Non, Thier, loolu xam naa yenn gars yi rek peut-être ñoo koy wax, mais ñun moom wax dëgg neex Yàlla dépassé nañ loolu. Parce que moment bi affaire yi fi mu toll ci liggéey la toll. Waaw, seul le travail paye. Parce que gis nañ association des jeunes amateurs bu ñu ñëwee tey ci làmb, bu ñu toogee boo leen xoolee rek di nga xam ni ñii association bu dëggu la. Parce que am nañu vice président, ma koy nuyu de passage, muy Ibra Diouf, am nañ porte parole muy Balla Diop, am Bada Fass secrétaire général, am ki nga xamante ni mooy Modou Faye le coordinateur, am Mor Diouf le trésorier, am adjoint, am suñu père tamit muy père Modou Bey, nekk suñu papa. Vraiment dañu conseillé. Te pourtant père Modou Bey bu ko neexoon bu ñëwee jeune amateur day ne man maay président. Mais te père Modou Bey ba muy seetaan làmb, ñoom du Jaañ seetaanuñu làmb, moo leen jiitu ci làmb fuuf. Comprendre nga? Mais dafa ñëw bootu suñu ginnaaw di ñu conseillé, teg leen fii seen tànk, teg leen fii seen tànk. Loolu mooy rôle mag. Mag boo demee ba benn moment say doom màgg, da ngay jël relève bi jox leen, topp seen ginnaaw di leen gunge, di leen ñaax, def leen nii, def leen nii, parce que làmb lépp continuité la. Bu doon woon loolu tey ñoom Mbaye Gueye duñ fi jógee, Moustapha Gueye du fi jógee. Yékini def na 15 ans de règne ci arène bi musta daanu. Balla Gaye mi ñëw jëlee ko fi. Balla Gaye ëllëg xale yu ndaw yi di ñëw, ñoom Liss Ndiago, booy yi ndaw yi génn révélation bi, ñoom Jacob Balde, comprendre nga, ñoom booy gaaroo gaar, booy yooyu révélation yooyu di ñëw ci kaw, ñoo leen fiy jëlee. Làmb lépp continuité la, mais mënoo nekk ci benn mbir plus de 21 ans ne yow rek yaa fay ne, loolu làmb doxewul noonu.
Léegi ndax yéen ni ngeen bëggee mu dem, maanaam bu fi jógee, code yi mën a lijjanti ci biir làmb, ndax jeune amateur am nañ capacité pour lijjanti code yooyu ci biir làmb?
Non Thier, ñun am nañ capacité bu raw moom bi mu am, parce que ci dëkk bi lañ dëkk te tamit fi lañ juddoo. Maanaam amul dara daal lu ñu tëj ci dëkk bi. Peut-être nag wax baaxul, et puis am na foo xamante ne tamit yegguguñ fa. Ñu ngi ci moment bi yoonu liggéey di liggéey ci làmb, mais lépp lu mën a lijjanti ci làmb rek ñun mën nañ lijjanti lu ko raw, parce que bokk nañu milieu yi ñu daan fréquenté, man ak moom du Jaañ, bokk nañ di taf di daje dibiteer Tafanaar, di fa toogandoo, di fa waxtaanandoo, muy moom muy Xaaye Gay. Comprendre nga? Te yaakaar naa ne ñoom ñaar la woon avant que ñun. Ku xam làmb xam ni du Jaañ ak Xaaye Gay ñoo nekkoon ci télévision yeeg rajo yi di giitangaas. Tey ñun bu ñu demee ba retourné ñun ba créer suñu association, ñoom li leen war mooy ñoom ñëpp ñu rassemblé wu ñëw topp suñu ginnaaw, xam ne xale yi léegi màgg nañu, parce que làmb xale moo koy def. Gisoo benn mag buy ñëw ci làmb di bëre, waaw.
Léegi jeune amateur dafa am ñu nekk ci ginnaawam wala qu'est-ce qu'il y a? Ndax ñoom léegi macha Allah de.
Non, jeune amateur kenn nekkul ci ginnaawam.
Maa ngi dégg ay site xaw ma lan ak lan ak lan.
Non, loolu yëpp ci projet yi la bokk rek, te incha Allah Thier, jeune amateur nañu ñaanal rek Yàlla may ñu fan bu gudd. Waaw, mais dinañ indi innovation yu garaaw ci làmb, parce que ay techniciens ñoo ci nekk, ay nit yu jàng ñoo ci nekk, ay borom xalaat ñoo ci nekk, et puis ay nit yu am expérience, ay nit yu gëm seen bopp. Parce que tey boo demee Seras, jeune amateur yaa nga fa. Boo demee Paco Lambaay bi nekk buntu Pikine, jeune amateur yaa ngi fa. Boo demee Sandaga, jeune amateur yaa nga fa. Boo demee Difoncé ci ñoom Balla Diop, jeune amateur yaa ngi fa. Fépp foo xamante ni amateuru làmb bu njëkk boo fa demaan fa leen fekk, ba ci Sandaga ñoom Mor Diouf fi ñu nekk, amateur yaa nga fa. Loolu mooy rassemblé wu, mooy tour jeune amateur. Boo ñëwee fii HLM Téeri, jeune amateur yaa ngi fi. Boo demee Pikine, jeune amateur yaa ngi. Boo demee Guédiawaye, jeune amateur yaa ngi. Parcelles noonu, Thiaroye noonu. Tey boo demee tey jii nii jàmm gën kon ñoom Sita Bamba Touba, ñoom délégué de ma leen nuyu de passage, ay ñoom si Modou Lo bu Sita, da ngay yaakaar ne fii jeune amateur rek ñoo fi dëkk. Loolu noonu tey mooy jeune amateur, mooy làmb, mooy dañoo tas si mën naa wax ni ci gox yi nekk ci Sénégal yépp. Te bientôt dinañ monter ay cellules ci régions yi, parce que am na ñu bëgg a adhérer te nekkuñu Dakar. Incha Allah dinañ monter ay cellules, yaatal ko ba mu gën a yaatu, ba nga xamante ni képp koo xamante ni rek am nga carte membre, foo mënti nekk dinañ la fa fekk di fa monter ay réunion.
Léegi ñu ngi jëm ci journée bu am solo muy 4 avril, diggante Eumeu Sène, Lac de Guiers numéro 2. Jeune amateur naka la ci fas yéene taxawee ak nu mu ci fas yéene liggéeyee, ak tamit dispositif yi nga xam te moom la borom làmb ji jël, yéen noonu la ko gisee?
Waaw, taxawaay bi ñu ci am mooy di waajal bis bi rek, di ñaan Yàlla yóbbu ñu si ak jàmm.
Parce que yaakaar naa le 4 avril nekkoon na date bu ñëpp doon xaar. Date historique la, ndaxte yàgg nañ ko réclamer. Dañoo tàmmoon di gis le 4 avril, le 25 décembre ak le 1er janvier nekk ay date historique, ñu ci daan gis ay combats yi mag. Ñu seetlu année yi mujj yi amul ba ñu koy réclamer. Kon tey bu ñu amee le 4 avril Eumeu Sène, Lac de Guiers, am ci Modou Anta ak ki nga xamante ni mooy Diène Kairé, du ñu def lu dul kontaan. Mais tamit ci benn côté tamit, amateurs yi ñu ngi réclamer billets yi cher, parce que tamit couverte bi su fekkee Gaston daf ko jaayee 10 000 francs, annexe loge mu jaayee ko 25 000, loge officielle mu jaayee ko 100 000 francs, loolu amateurs yi ñu ngi koy réclamer te du yoon. Ñuy wax nag ne suñu père Gaston na xam ne lamb ji moom daf ko prévoiroon ci huis clos. Loolu la jëloon décision tëggu ko. Kon bu Yàlla dogalee li nga xamante ni jaaroon na fi muy mbas bi, ñu lever lépp li nga xamante ni tey ji mbooloo la bu doon daje, may ko accès pour nit ñi mën a dugg ci stade bi, war na sóoraale amateurs yi aussi tamit. Te xam ne ñu ngi ci moment bi, ñu ngi ci Covid ba léegi, dëkk bi stable agul. Ñu sóoraale amateurs yi, sóor ne aussi tamit banlieue la ñuy tëggee làmb te nit ñi seen loxo jotul seen ginnaaw. Ñu sóor xale yi ñëw ci làmb ji. Mais boo defee annexe loge 25 000, def tribune bi wër stade bi 10 000 francs, def loge officielle bi 100 000 francs, peut-être mën na ci génn, parce que partenariat yi mu am mooy état bi te ñoom la tuddee drapeau bi. Mais it na sóor ne amateurs yi, mbër yi mu tëgg ay mbëru amateur lañ, te nit ñi aussi tamit seen loxo jotul seen ginnaaw. Bu bëggee làmb ji am image bu rafet, amateur yëpp sañse bu rafet ñëw, na wàññi billet yi. Woo naa nag coordinateur am Abdoulaye Ndiaye, def li ma war. Woo naa aussi ay nit yu sës si moom, def ñun li ñu war mooy woo ko, wax ni ko billet yi dafa cher. Mais daal amaguñu ci benn réponse. Mais avec le temps Yàlla mën na def, xëñ na fii ak dimanche affaire yi changé. Mais daal vraiment amateur yi ñu ngi réclamer billet bu cher bi.
Mais ndax amateur, seen amateur, combat bi am na ci liggéey bu mu ci war a liggéey?
Waaw, si, am na ci liggéey bu mu ci war a liggéey, parce que prévoir nañu à 15 heures ñun ñëpp ñu rassemblé wu ci buntu stade bi. Képp koo xamante ni membre nga ci jeune amateur, ñu ngi lay woo ndaje ci buntu stade bi, parce que am na déclaration bu ñu bëgg a def par rapport ak non violence bi nga xamante ni dañ ko bëgg a lancer, ak li nga xamante ni tey mooy discipline ci biir làmb. Parce que làmb dañuy taamu la plupart di ko dëkkal fu mu dëkkul. Saa boo nee làmb rek ñu ne violence, làmb ay bandee koy def, làmb ay nii, te làmb ay noble ñoo koy def. Parce que tey mbër yi, kër goo dem ci mbër yi, li bootu seen ginnaaw kenn xamu ko. Amateurs yi ci ay kër lañ jóge, ku ci yorul benn jabar yaa ngi yor ñaari jabar, ñoom ñëpp ay responsable lañ. Kon bu fekkee dañuy solu di ñëw ci làmb, làmb war na am beneen image bu dul bi ñu koy xoolee. Ñun nag li ñuy défendre toujours mooy intérêt amateur, mais visage u làmb aussi tamit ñu koy xool ci lu rafet. Loolu mooy suñu intérêt, te loolu aussi tamit mooy tax sponsor yi demoon ñëwaat, parce que làmb ñëpp gis nañ ne yenn sponsor yi retiré wu nañu. Loolu nag dañu jàpp ne peut-être dañu amul rek li ñuy doon gis bu njëkk, loolu lañ gisatul. Ñuy woo nit ñi ci dal, ci discipline, règlement yi nga xam ne moom lañ teg disposition stade bi, kuy dugg takk masque, laal gel. Ñun pare nañ pour accompagner ci promoteur bi suñu ay gel ak suñu ay masques yoo xam ne ñun ñoo koy produire, ñun ñoo koy indi ci stade bi, séddale ko amateurs yi. En même temps aussi bu ñu duggee ñu respecter mesures barrières yi, parce que ci loolu norme yooyu la ñu joxe stade bi. En même temps aussi tamit bu ñu duggee ñu xam ne ñu ne ay amateur lañ, li ñu xam mooy seetaan làmb ci jàmm, mu jeex ñu ñibbi ci jàmm. Poste de police aussi waxoon nañ ko ministre Matar Ba bi mu ñu recevoir, ñu ngi koy réclamer à tout moment ci buntu stade bi, te tant que gisuñu ko duñu bàyyi. Nañ ñu ko defal ci buntu stade bi, mu gën a yokk sécurité amateurs yi, nga xam ne bu làmb jeexee amateurs yi dinañ leen mën a accompagner ba ñu génn ñibbi seen kër ci jàmm.
Am na solo. Balaa ñu tàggatoo, Gora, en tant que amateur, naka la gisee combat Eumeu Sène Lac de Guiers 2, troisième phase? Bëri nañ bu njëkk ba ñu match nul, deuxième bi Eumeu Sène nax ko, coppet tànk ba koy dëj mu toog. Troisième phase bi ak Eumeu Sène fi mu jógee ci défaite ak avec la manière diggante ak Modou Lo, noo gisee combat bi, intention bi am?
Waaw, combat bi ñu ngi jëm ci combat bu doy waar keer, ndaxte mën naa wax ne ñaari technicien la ñu boole, muy Eumeu Sène di Lac de Guiers. Parce que bu kenn fàtte ni Lac de Guiers li muy bëre bëre la, mooy bu ma ñëwee boo ma daanul, bu ma la daanul, bu ma la daanul doo ma daan. Loolu ci bëre la bokk. Peut-être nag des fois amateurs yi dañuy bëri ba ñuy bëgg mbër mu am rigueur ñëw joxe comme ni Balla Gaye 2 di def, même booy daanu it nga daanu ci ngor. Peut-être nag bokkuñu ñoom ñaar ni ñuy bëree, mais ñu ngi jëm ci combat bu doy waar. Eumeu Sène aussi tamit jóge ci combat boo xamante ni amateur yëpp xalaatuñu woon ni Eumeu Sène même bu ko Modou Lo di daan ci nii la ko façon bi la koy daanee. Mu jóge ci loolu moom aussi tamit perte couronne roi des arènes am. Te yaakaar naa ne aussi tamit digganteem ak Lac de Guiers pour la troisième fois du doon combat bu yomb, parce que gis naa leen keroog si signature bi, maa ngi foon toog, mais Lac de Guiers bi ma gis préparé na combat bi ak ay mbokkam. Eumeu Sène bi ma gis aussi tamit préparé na combat bi ak ay mbokkam. Ñoom ñaar boo leen xoolee ci plateau bi sax, ku ci nekk da nga réserver sa bopp, nangu woo wax fi nga jëm. Mais xam naa ni décidé nañu. Man Lac de Guiers bii paa maa ngi koy xaar ci arbitre soufflé mu dox ci kaw Eumeu Sène. Man góor man maa ngi xaar loolu ci moom, parce que gis naa ni daal vraiment critique yi ci moom bari na. Te combat bi du combat bu mu war a xaar moom, parce que moom mooy jël si revanche, moom moo war a attaquer, moo war a cogner, moo war a gagner.
Dama dégg, waaw, dégg amateur ak nitu làmb yëpp ñu ne Lac de Guiers bu amee combat ni muy signalé ak bu ñëwee jour ba doo ko xàmmee.
Waaw, loolu aussi tamit tàmm nañ ko gis ci moom, mais nag na xam ne combat bi ak combat yi mu doon bëre bokkul.
Parce que Eumeu Sène bi muy bëreel tamit, yaakaar naa ni dañoo njëkk a bëre ñoom ñaar ñu match nul, ñu bërewaat, Eumeu Sène daan ko. Kon jàpp naa ne bu ñu ñëwee la troisième fois, lépp lu fa war a am, moom moo ko war a def. Waaw, gëm naa ni Eumeu Sène, man ci li ma jàpp, man ci sama xam-xamu làmb, bu ñëwee day taxaw déglu ko. Te jàpp naa ni bu ko dégloo it, Lac de Guiers war na def lu tax combat bi jeex ñu jóge fa. Ndax Eumeu Sène, combat bi it du ci bëgg daanu, parce que benn fiefam lay bëree, muy la première fois muy bëre biir Pikine. Waa Pikine war a dox ñëw fekk si ko si stade bi. Rakam nag bëre woon ak Lac de Guiers, muy Boy Niang, Lac de Guiers daan ko. Kon moom dafay am ñaari cër ci bis bi, mooy dafa war a bëreel rakam muy Boy Niang bi la bi nga xamante ni Lac de Guiers dugg na Pikine daan ko. En même temps aussi tamit dafa war a maintenir taxawaayam ci làmb, parce que Eumeu Sène aussi ñëpp xam nañ ne mbëru amateur la. Bu bàkkoo mu neex, bu fekkee mu neex, bu dugg see mu neex. Kon nit moom it dafa bokk ci làmb, kon na wane moom it fulla ak fayda ak jom pour lu koy may ndam.
Léegi ñoom ñaar, ku ci am defet, fan la sa làmb jëm après?
Waaw, ñoom ñaar nag, yaakaar naa ni ku ci am defet, ku ci mel ni Eumeu Sène tey bu amee defet, mën nga wax ni peut-être làmbam mën na ko bañ a yàqal dara, parce que Eumeu Sène ñëpp gis nañ ne boo xoolee bokkul ak ñoom Lac de Guiers génération, ñoom Gris Bordeaux la bokkal génération, te bientôt dañuy génn làmb ji. Ñoom fi ñu toll nii, mën naa wax ni li may dégg gars yi di wax rek, lu ñu am ci làmb fa lañ toll, mais tollootuñu fu ñuy wutee dara ci làmb. Waaw, lu ñu am lañu fa lañ toll. Lac de Guiers nag moom moo nekk xale te dafa bokk ak ay mbër génération, muy Balla Gaye 2, muy Modou Lo, muy ki nga xamante ni tey mooy ñoom Eumeu Sène ñii. Mën di wax ñoom Eumeu Sène ñoo ko xaw a jiitu. Te Balla Gaye dugal na roi des arènes Guédiawaye, Eumeu Sène dugal na ko Pikine. Pourquoi pas moom mu am visage ne dafa war a dugal roi des arènes Guédiawaye? Modou Lo dugal na ko Parcelles, te ñoo bokk benn génération. Kon moom yaakaar naa ni combat bi moom la war a gën a jaral. Défaite tamit arrangé wu ko moom, parce que day yàq yoonam, parce que Lac de Guiers bu ko Eumeu Sène daanee, mën nga wax ni est-ce que sax du bëreek ñu mu warul toon a bëreel. Waaw, parce que am na boo yoo xam ne ñu ngi ci yoon bi di yéeg, te buñ ko fekkee ci yoon bi it dañuy bëreek ñoom par day bëreek ñoom par force.
Loo ci Grand Théâtre TV?
Waaw, Grand Théâtre TV nag moom vraiment suñu Grand Théâtre TV la. Vraiment nekk site boo xam ne yàgg nañ ko bégee di ko seetaan, di wax vraiment waa jeune amateur yëpp, maa ngi leen wax ñu abonné ci site bi di ko seetaan, ndax yow suñu frère nga, yow Thier, foo nekk rek ñun dañ koy bégee di ko seetaan, ndaxte yàgg nañu dañuy invité foo nekk, foo nekk aussi tamit dañ fay sentir suñu bopp. Kon daal Grand Théâtre TV, maa ngi woo amateur yëpp nañ koy seetaan te ñu abonné ci site bi di ko seetaan, ndax Grand Théâtre TV moo fi ne fii la, waaw.
Kontaan naa ci yow.
Yee, maa gën a bég bu baax Thier. Vraiment di remercier aussi tamit ay nit yoo xam ne dañuy nekk suñu ginnaaw di ñu jàppale. Waaw, ku ci mel ni Lat Diop di DG LONASE, nekk Géejawaay, ni di ku baax, borom Géejawaay, di ku baax, nekk suñu ginnaaw aussi di ñu jàppale. Di remercier aussi tamit ki nga xam ne mooy Abdou Aziz Ndiaye bi nga xamante ni moom it suñu grand la, nekk nit ku baax, ñu yàgg fréquenté depuis député Tafanar, moom ak ñoom Baye ak Gaynde. Vraiment muy suñu frère, moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm. Di nuyu aussi tamit ki nga xam ne mooy Mbaye Diop, di président Fass Benno, écurie Fass Benno, di suñu grand. Di féliciter aussi tamit ki nga xam ne mooy Ousmane Noël Dieng, vraiment nekk ci ginnaaw Diène Farba Sarr di ko jàppale, nekk nit ku baax. Monsieur le ministre Matar Ba duñ ko fàtte, di suñu ministre, nekk nit ku baax aussi, moom it ñu ngi koy bégee. Di bégee Modou Cissé bi nga xam ne moo nekk Pikine, nekk yor mouvement Servir Pikine, moom aussi maa ngi koy ziar bu baax, suñu grand la te pare na pour accompagner ñu ci bis bi nga xamante ni ci lañ jëm ak suñu grand muy Amadou Diagne. Maa gën a bég yow Thier.
Mais doo bëggee Amdi Moustapha?
Non mais Amdi Moustapha sama lakkal borom parcelle, maa ngi koy bégee, di bégee grand mort, vraiment di bégee ñoom organe gars yi waa PA yëpp, sama gars yi foofu noonu, waa ñooñu ay gentleman lañ, maa leen di ziar bu baax. Di bégee aussi Abdou Salam sama seex nekk rue 5, di bàyyi bébé Diène. Waa di ñaan aussi bébé Diène, yàlla na ko yàlla génnee fi mu jógee. Vraiment ñoo ngi ciy dox ay jéego, di ñaan yàlla rek yàlla na ko yàlla sottil, ñu ngi koy ñaanal yàlla jëlee ko fi mu nekk.
Am na solo. Kon jigéen ju mën góor, Maam Jaara Bousso borom Poroxaan, dégg nga tey ki ñu jël si woon muy sunu grand di sunu lépp, muy Gora Ndoye, président des jeunes amateurs, di ci liggéey lu am solo ci làmb. Ñoom bi ñu ñëwee ci làmb yàggul, mais marqué na seen empreinte. Ku wax ci làmb di nga tudd jeune amateur, ndax social la ñuy def, parce que soo xoolee ancien gloire yu bëri ñu ngi ci biir làmb, dem nañ ba seen yaram surante, mais ñoom def nañ seen moyen ak seen jàppale pour jàppale ñu ak ñeneen ak ñeneen. Kon ñoom ñu ngi leen sant di leen gërëm, di leen xamal seen taxawaay ci làmb am na solo te nit ñi ñu ngi koy gis di ko bàyyi xel. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm ci liñ ko woo mun accordé ñu pour mën a def ak ñun émission. Ñu ngi am mbégte ak kontaan si moom bu baax a baax. Di leen wax affaire yi fii la, nee naa leen lépp lu ngeen bëgg a gis si wàllu làmb rek ci Grand Théâtre TV lay xewee. Maam Jaara ak Thier ak Som ak équipe bi yëpp, fépp làmb mënti nekk dinañ fa dem jël leen ko, jëleli ko, jox leen ko yéen ñi ñuy safatu ñu tiital. Di leen wax kon jàmm ak xéewal, yàlla na ko yàlla tur ci askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf, wasalaam.